Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar ba yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, loolu nam mën a demee?" Mooy ndax nit dana def bàkkaar, dellu si di ko xalaat, di ko réccu, di naqarlu, di jaamu Yàlla ngir ñu baal ko ko, ba suñu Borom jéggal ko loolu, ba fay ko, yëkkati darajaam, ba mu dee daal di dem àjjana. Ngeen xam ne kon fàttaliku li nga weesu ak di xalaat li ci sa kanam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Boo ko booleeg sikkar turu Yàlla nag, loolu mooy àggali nit ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ko nee: "Ana lu gën ci jaamu Yàlla?" Dafa ne: "Foo toll sa lamiñ di tooy ci tudd Yàlla", maanaam gëju la tudd Yàlla. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan def léeg-léeg nit ne ko: "Ana lu gën ci jaamu Yàlla?" Mu ne ko: "Toppatoo sa ñaari waajur." Léeg-léeg nit ne ko: "Ana lu gën ci jaamu Yàlla?" Mu ne ko: "Woor bis bu tàng." Léeg-léeg nit ne ko: "Ana lu gën ci jaamu Yàlla?" Mu ne ko: "Jàng alxuraan." Léeg-léeg nit ne ko: "Ana lu gën ci jaamu Yàlla?" Mu ne la: "Xet li ku lot", wala mu ne la: "Julli te nit ñi nelaw", wala mu ne la: "Tudd sikkar tur Yàlla." Lu ko waral, ni ma ko waxee nag, moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw nit ki bu ko gisee xam li ko manqué, bu ko laajee lu gën ci jaamu Yàlla, daf koy wax moom la gën ci moom ci jaamu Yàlla, la mu war a def. Nit ki daf ko xool ba xam ne sàggane ne ay waajuram, mu ne bu ko laajee lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne ko: "Xanaa topp say waajur." Ma ne nag sëriñ ci naka noonu, Sëriñ Tuubaa, sëriñ su mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ñu wax nit tekkiwul ne ñépp a ko moom. Dañuy seet mbirum nit ki, xam ko, wax ko la gën ci moom, waaye li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañ ko bind li ñu bëgg.